Am moodu moodu boo xam ni moom day yónnee xaalis pour xaar ay photo. Moom ñëwut di. Ay photo képp la ci am, ñu encaissé ko 200 000. Yow comme yaa ngi Europe, jot si woo, ñëwoo, ay photo lañ séq ak yow. Lendemain tabaski ñu laal seeni sinap yónnee la. Te kat bu ñuy sinap benn titre lañ ci def: góoru jàmbur yaa ma sagal yaa baax. Mais góoru jàmbur gi kan la? Doo wax tur. Kan mooy góoru jàmbur? Kan? Ki ma sagal yow la, yaa ma sagal. Ki ma sagal yow la, yaa ma sagal, yaa ma jàppale, yaa ma taxaw. Kan la? Dooñu firi ñun ñii di lire sa statut, kan la? Encaissé juróomi góor, ku nekk 325 000. Ka nekk Europe ay photo nga séq ak moom. Waa Europe photo nga leen di. Non, Sénégal li fi am amul fenn. Tabaski la la jigéen ñi di encaissé comme ay maçon yu la kuuleel ba pare. Lànk leen. Boo demee ba nar a yëkkati xaalis di ko may jigéen joo takkul, xalaatal sa yaay ji ci kër gi, sa sœur bi amagul ñaw, sa frère bi amagul lum sol, sa papa mi nga waroon a jëndal xar. Soo demee ba nar a yëkkati yenn somme yi di ko may jigéen joo takkul te wóoru la ndax danga ko takk. Mu tax jigéen ji lay ñaan xaalis, defal très attention ci moom te xam ne cofeelam des na. Góor ku ko bëgg doo ko ñaan. Ngeen di mbaraan nit ñi, topp góor ñi ñu leen di financer. Góor ñi ñàkk fayda ñi bàyyi fi seen yaay, bàyyi fi seen waa kër, topp jigéen ñi di leen financer. Tabaski jot, ku ne di laaj, nga jox ñépp. Moo tax góor gu fi jox jigéen xaalis ci tabaski bii te takkoo ko, sa gel kese la di la laaj xaalis nga jox ko, ëllëg da nga ko layoog Yàlla.
Ñu dem ci beneen.
Alors oustaz, kii nag moom nee na dafa nekk à l'étranger. Donc bi mu demee foofu mu tase faat benn jigéen, donc ñu commencé génn ñoom ñaar, mais ñuy waxtaan ba ci biir mu xam ne moom papaam daf ko takkoon, dafa takkoon xale bu jigéen bi. Donc nee na daf ko bëgg a takk nag, mais xamul ndax loolu charia may na ko oustaz wala say charia may Jabaru papaam la woon.
Gelu papaam la woon wala jabaru papaam? Ah, jabaru papaam la woon.
Waaw.
Papa ji sëy ak jigéen ju doom ji xamut.
Ah, loolu da la wax.
Waaye àdduna léegi dafa garaaw.
Waaye nee na papa ji mag la woon, mais xale bi jigéen bi xale la.
Mais xam nga Pape, question yu mel nii da nga koy faral di dégg. Yenn saa yi nit woo la wax la ko ci sutura. Ni la man ki may sëyal xaw ma woon ni lii lañ bokk wala façon yu mel noonu, alaaji Pape. Te loolu base bi du dara lu dul nëbbu. Pape wax naa la ba tàyyi ni la takk suuf daa arab.
Paa itam dañoo mën a nëbbatu. Xanaa xaw am na ci ay paa yu dee. Ndekete kër ga ñu takkaloon paa yooyu ñoo ko moom, mais nëbbu seeni jabar moo tax seeni doom bi seeni papa yi deewee mënuñu récupérer kër yooyu par exemple. Paa yi dañu mën a nëbbatu.
Mais
Sama papa léegi bu rombee ma naan ko ay kaayoo ma xool sa portable. Mu naa ma sa papa la, ma ne ko léegi màgg naa, sa nawle laa. Léegi yaay sama fils, jox ma sa portable ma xool foo jógee. Te dañuy bind ay message. Ay mère Faye, ay mère Cissé. Naa ma non kii xam nga rek jëkkëram dafa gaañu, waaye moom vraiment ci suñu daayira bi la bokk. Sa tonton Pa Fall bi gaañu moo nekkoon jëkkëram. Ma ne ko effacé. Ay mère Mbuub. Paa yi dañoo garaaw. Paa yi lu ñu leen waxal ñoom la, je te jure.
Mais Pape.
Ay mère Sidibé. Eh yaay damay foo de. Bu jël téléphone paa bi di xool ndax amul mère Sidibé, damay foo rek. Am na fi tu jël téléphone jëkkër ji naa ko kuy mère Sidibé yow. Mère Sidibé existé wul.
Mais Pape, xam nga loolu li koy waral mooy nëbbu.
Nëbbu baaxul. Paa yi Non non non, nëbbutu baaxul.
Nit du nëbbu njabootam. Alaaji Pape, am na ñoo xam ne question yi dañ la koy posé, alaaji Pape, parce que li ko waral mooy nëbbu. Waxoon naa la fii ma ne la takk suuf daganul te du masa dagan. Parce que sëy boo xam ni alaaji Pape kenn yëgu ko. Nga génn àddina, xale jóge fa la ni man ci njaboot gi laa bokk, kuy sa yaay?
Bëri na fi de.
Mu ne Fat Diop. Fat Diop kañ la ko fi waa ji takk?
Ba mu am ci doom.
Kenn du ko mu ne doomam la de, takk suuf la woon.
Loolu dafa mën a nekk, Pape. Ay doom yu nu xamul. Mu tax foo am doom bul bañ reconnaître sa deret. Loo nëbbul Yàlla bu ko nëbbu nit.
Man dem naa ci benn dëj, paa bi bi mu deewee, jouru dëj bi ay pël Fuuta ñoo ñëw ci dëj bi, nekk paa bi moo jur ñoo ñu jóge Guinée. Ma boole ñaari sentiment, jooy ak ay reetaan jàpp ma ndax damaa mën a kokkaliwaat. Benn meeru pël Fuuta daal ñëw na fa indaale xol ak ñetti doom yi jóge Conakry, ndekete paa bee leen jur.
Nëbb nag, Pape, moom.
Nëbb baaxul.
Nëbb baaxul.
Moo indi problème bi.
Gis nga, bu la nattu dalee ci sa dund, nga am doom hors mariage, nangul. Nit du bañ dara tam, Alaaji Pape.
Déedéet, déedéet.
Bu dul yow ñu bañ la koo jiiñ, ñu bëgg la koo jiiñ, dawal ba yowmal qiyaam, bul nangu. Bu dee yow nangul, bu dul yow lànkal ba wut ku la lànkale.
Bul nëbbatu de, nëbbu baaxul de.
Yii yëpp nag nëbbatu moo koy waral. Mais nag moom daf ni ki muy bëgganteel xamul woon ni papam mas na koo takk.
Parce que papa ji da koo nëbbatu peut-être.
Léegi nag moom li ko charia sant moom mooy na bàyyi ndaw si.
Te keroog nga ni bu ñu bokkul dara mën na noo sëy.
Non, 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 mënuñoo sëy de.
Ah Oustaz, man loolu nga ma jàngal de.
Eh Pape, waxal ma lu ma wax.
Ok, na leer.
Dama ni
xale bi bu moolee amul daa see.
Da koy bàyyi.
Pour lan?
Yàllaa ko wax.
Ah, safurla, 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 maa ngi topp sama bakkan, topp sa nafsu baaxul ndeke, safurla.
Xam nga lu Yàlla wax?
Maa ngi topp sama nafsu rek.
Xam nga lu Yàlla wax? Wala tankixu ma nakaxa abaaukum.
Araam na ci faaxaan.
Bu leen xola, bu seen xel masa xalaat takk ku seen papa masa takk.
Safurla, safurla, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Wala tankixu, bu leen takk, maa nakaxa, koo xam ne mas na koo takk, abaaukum, seen baay.
Même bu fekkee bokk leen dara.
Ñu ne Yàlla mu ne innahu kaana faaxisatan, loolu ñaaw na de. Loolu ko ku dëgër bopp ba def ko, wala nga topp taaraayu ndaw si naan paa bi waroon na maa leeral ak nangam, ba nga takk ku sa baay masa takk, sharia nee na, Yàlla nee na, ah, def nga lu ñaaw de. Su ko def mukk, bu leen takk ku seen baay masa takk. Kon moom li ma koy dénk mooy na bàyyi ndaw si immédiatement.
Sans délai.
Bàyyi définitivement. Bu dégloo lii rek na ko ba. Na ko yónnee message ni ko banaa la définitivement.
Bloqué na ko, bloqué kon.
Bloqué, supprimer numéro bi.
Ñu tase fenn. Tàggatoo genre yooyu noonu.
Amul tàggatoo, bloqué.
Bu ñu sax bu mu ko ne dañoo war a waxtaan.
Non, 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 non.
Bu ñu wéet.
Bloqué ci saasi.
Waaw.
Bloqué comme ni may def. Bloqué direct.
Loolu Araam na.
Waaw.
Kii yaa defe naa loolu leer na de ci réponse.
Leer na moom, waaye damaa bëgg a xam bu relation ba xóotee nag, oustaz.
Ah.
Ah.
Maanaam bu relation ba xóotee, maanaam bu soree.
Waaw, maanaam xam nga kiya, même bu relation bi soree te sëy amagu fa, nañ ko tas. Parce que dafa am yoo xam ne charia du ci xaar, dañuy immédiatement buñ ko yëgee nañ ko tas.
Sans délai.
Mook mayee jigéen te mu nekk ci ëmb.
Ñooyam.
Te ki ko takk xam ne ki mu takk daa ëmb. Ñooyam, buñ ko yëgee amul xaar. Mook kii labat ki baayam masa takk ñoo xam yëg nañ ko, nañ ko tas, amul xaar, amul nañ gisee waxtaan, wóorul. Bàyyi rek. Lu ngoro ga sori sori sori, charia ñëw na, te bi charia ñëwee nee nañ na diggante bi tas.
Mu ngoog kii nag li ci des ci question, est-ce que dinañu tey Kebs, ñu ngi lay nuyu, di la ndokkeel, di la ziar, bég ci sa dellu si ci ñun.
Maa la gën a bég, maa la gën a bég sama rakk ji. Waaw, gis nga.
Eh eh, yow yaa ngi gis sa bopp, Kebs.
Kaaba ga laa jóge nag, tubaarikàlla.
La ilaha illallah.
Pape.
Ku demul Màkka def nga erreur, ku demul Médine def nga erreur. Gisoo Youssou Ndour ma ngay ree rek.
Waaw.
Ma ngay ree rek.
Parce que Pape Cheikh dafay apaiser.
Wallaahi.
Medinatul Munawara, macha Allah.
Et Màkka daf la rajeunir ah.
Non, bu baax.
15 ans et demi.
Pape, xam nga lu neex. Hôtel bi ñu dal ak jumaa ji. Fii borom barrière or bi tëdd. Da ngay waaxu rek dem.
Ah là là.
Chaque minute fa la ñuy fanaan, fa la ñuy yendu, di naafi la, di ñaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan.
Yaa ngi jooyloo Mado sax.
Sama rakk ji, maa ngi lay ñaanal ndax lépp ci yow la jóge. QG mën na lu ne. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, yàlla na la Yàlla yokk ba nga yëg ko ak mboolem ku toog ci plateau bi. Mais dama lay beral ñaan di la wax ni yàlla na la Yàlla sunu borom aar, sàmm la, yokku la ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal itam oustaz Pape Hann, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di ñaanal oustaz Modou Fall, waaye itam oustaz Assane Seck, waaye Bijou Ndiaye ak ñaatam Mamadou Ndiaye, sama rakk ji Samira, waaye itam Pape ak Mado sama rakku bopp. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yokk leen ba ngeen yëg ko. Di remercier nag bu baax Boubacar Ndour ak ki nga xam ne rek moom mooy borom télé bi. Pape Cheikh, Medinatul Munawara Apaisement wu xol bi nga fa am ak paix du cœur bi ngay am, mosuma yëg sensation bu mel noonu sama àdduna. Wallahi al azim, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Te maa ngi ñaanal képp koo xam ne jullit nga, yàlla na la Yàlla yóbbu foofu. Di nga, tu ne seras plus la même. Waaw, Pape Cheikh, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Li nga def xamuloo ko sax. Soxna Jaara Juuf itam, borom fondation Cheikh Yérim Numbaan, kenn du moom, te du man rek la yóbbu. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yokk ko ba mu yëg ko ci daraja yaa Rasulullaahi. Oustaz Pape Hann, jërëjëf, yàlla na la Yàlla fay. Oustaz Pape Hann, ku sakkan ki ngay wax, bi ma demee laa ko xam. Xam naa des na sax, kenn mënu koo xam, waaye am na lu ma yëg, surtout Medinatul Munawara. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Kontaan naa trop trop trop. Di remercier nag waa Sénégal gépp. Pape Cheikh, ñépp a ma ko yéene ak ñi la doon ñaanal jàmm, yéene la ko. Maa ngi leen di ñaanal. Sénégal dañoo baax, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Lee mi ngi mel ne aj, ñépp a ngi fa, toute nationalité confondue. Amul lu ma ci mën a nettali na xam naa ne maa fa mujjee dem, waaye il faut nit ki dem. Te Oustaz Pape Hann xam na bu baax li may wax. Oustaz Pape Hann, yàlla na Yàlla defal ñépp ñu dem teewe ji foofu. Waaw, kontaan naa. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla nangu ñaan yi, yokk Sénégal, jàmm rek am fi ak xewal ci daraje yaa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Merci.
Pape Cheikh, merci beaucoup.
Moom mi ngi jooy rek.
Bijou, ñu ngi lay nuyu.
Kebs, yaa ngi def nii moom ba muy doog a jógee Màkka de.
Waa xool mu jooy ndeysaan.
première fois bi di Expliquer rek. Di expliquer.
Ba pare
ku mu gis rek ne la Ku mu gis rek ne la Yàlla nga fa dem.
kenn mënu koo expliquer. Wallaahi, moom mii dama ko yàgg a wax, bu may tàggu mujj gi ma ne ko bul ma tàggooti ndax chaque jour nga dem bàyyi ma fa. Man maa ngi doog a comprendre oustaz Pape Hann bu aaloo ba taxaw di wax ci yonent bi. Li muy yëg, kenn du moom.
Dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. Yàlla nañu Yàlla may rek ñu continuer di fa dem. Xam nga neewoon nga ma dootoo def QG ak ay dëgg bàyyi Seex.
Bijou, ñu ngi lay nuyu.
Pape, bul jooy, noppil, boo jooyee.
Séeréer bi dem na di xuloo permis. 3 mois wa ngi nii laa wax, ma ñàkk suma ndey, du ma fi gën te joxu leen ma suma permis. Code de la route kese ngeen bugg ma tee. Ñu ne ko kaay jël tableau bi teg. Lii lan la? Wan ko tableau sens interdit. Mu ne lii sens interdit la, ku ko xool xam ni waroo fee jaar nii di départ.
Waaw.
Sens benn sens la.
Waaw.
Jalal ci beneen. Ñu génneel ko stationnement interdit. Lii ku ko xool xam ni stationnement interdit la. Fii ku fi ñëw gaare sa oto, yoon dal sa kaw, ñu nangu say kayit, jalal ci beneen.
Waaw.
Ñu ne ko ah, bii de boo ko trouvé moom mën nga cee génn. Tegal ko tableau doo daan. Lii rek sama permis. Lii ku ko xool xam ni bàmmeel la, sama permis.
Mais bi tey.
Ndiaye bi muy xale.
Waaw.
Di am 6 ans la ko yaay ji bokkal natt ñaari loxo.
Waaw.
Ousmane Ndiaye, yaay ji di ko nattal, di ko nattal, di ko nattal ba Ousmane Ndiaye am 35 ans. Musul teggi.
Te bi amee ñaata at?
6 ans ba 35 ans ñu ngi koy nattal, musul teggi. Muy 29 ans yoo xamante ni yaayam mi ngi natt.
Waaw.
Ousmane Ndiaye ne yaay teggi naa la natt bi, ñaari loxo la ko bokkal.
Waaw.
Ousmane Ndiaye di nattal boppam ba bu muy am 72 ans.
Mag na.
Màgg na du.
Waaw.
Biñ ko nee yaay teggi, daa daanu xëm. Ndax xamul xaalis bi nan la war a toll ci xayma. Ousmane biñ koy indil xaalis bi ci valise la ko def. Bi muy dugg ci kër gi di diri valise bi lañ naan ko kaay añ. Mu teg valise bi sukk ci boolu añ bi. Benn tibb la tibb dànk sex di tibbaat gestu gisul valise bi, mais buggul woon wax, buggul kenn xam ni valise bi xaalis as nekk. Xam nga booy nëbb dara doo ko wax.
Waaw.
Day toog ba si àgg ci boolu añ bi xool kenn ko bàyyi leen refaay, gis naa la waay, bàyyi leen refaay. Ba nii kenn xamul xaalis bi fu mu ne. Bàyyi leen refaay, gis naa la waay, bàyyi leen refaay. Ah yow noonu la ko jàppee boolu añ.
Lii màggal gii la. Màggal gii Maroon Diagne maçon. Maroon Diagne maçon la nag, dàq koo tabax amul njëriñ. R plus mën na koo tabax ci benn jour moom kese. Kenn du ko jàppale. R plus daal boo leen xayma baax na.
Des fois damay leen yërëm, des fois damay
Ñëwal rek.
Duy caaxaan nag li may wax ni gars yi bëri Maroon Diagne benn turel lay yor ak benn tanoos. Jeex na, mën na koo tabaxee R plus. Maroon xeeb li muy liggéey, gars yi na ko saret day dox Touba, demal demal Touba màggal gi. Diggante ndaamaatu la yeb ak arrêt bu mujj ba, ndaamaatu arrêt bu mujj ba, Maroon du koy def 200 200 ba ngoon jot, xëyaat suba teel di def noonu ba ngoon jot. Maroon xëy suba teel mënatut a wax.
Mu ne?
Mu xëy suba teel mënatut a wax. Gaa yi yóbbu ko hôpital. Docteur bi ne lu muy liggéey, ñu ne ko kii saret lay liggéey, mu ne moo jeex.
Paa bi dafa passion def ko dugg ko ci poche bi. Booy agresseur topp.
Non yow bala.
Mu
mu ngi tuuru. Non, tuuruwul de.
Booy agresseur bi.
Booy agresseur.
Maroon daa bëgg xaalis, Maroon Diagne.
Paa bi poñe poche bi nii dugg car rapide.
Téye poos ba mu dëgër.
Waaw.
Jafandu ci mbay oto bi dem.
Waaw.
Waaye ñu ko ñëwal paas, paa bi changé loxo yi ni nii, dugal loxo bi ci beneen poos bi.
Waaw.
Jox booy bi paas. Dafa lamb dënn bi rek, xam nga dafa jaawal affaire lamb rek yuux wooy gaa yi lan mu ne ah mu ngi nii, mu ngi nii, mu ngi nii.
Eh, li daloon na Pape Seck. Kii di wax ni paa bi defoon 2 millions yi ci poche grand boubou bi nii. Gars yi ndeke ñu ngi koy topp. Day dox nii rek benn waaye akolaat ko. Di ko tourné ni oh baal ma de, da nga may nuroog sama benn nijaay. Mu ne ko ah ndeke waaj tafu na ko. Sa waay daa dem ba yegg këram ni nii si meeku daj def nii dajul dara. Mu solaat grand boubou bi génn. Mais comme xàmmeewul booy bi comme daja dana la salaamaaleykum nuruma la kenn. Sëñ bi naa def nuruma la kenn.
Bi dey.
Mais gars yi yéen a mën a meew.
Bi dey.
Sa meew bi tàng.
Moo tax maa ngi koy tàggalaat ba jox rek.
Bi dey. Kii imam Mafal la, sama koñ la dëkk. Di koy ñaanal ni ku baax la nag imam Mafal. Moom boo amee tudd mooy tudd, nga am dëj moo lay taxaw def lépp. Imam Mafal fu mu fekk mbooloo jàngee rek day dugg. Gëm Yàlla ci xol lay nekk. Nañ leen gëm Yàlla. Gëm liñ doon. Te gëm Yàlla te sax ci lool te bàyyi mooy bàyyi lépp. Imam Mafal toog benn waaye ñëw yëkkati 1 million jox ko mu def ci poche dënn bi.
Ba léegi yaay soo ko pare simeeku.
Jël poche dënn bi. Bi tey yaa ngi may dégg. Imam Mafal jël xaalis bi def ci poche dënn 1 million yi. Te naan gëm Yàlla fii la nekk, fii lay nekk. Boobu noonu nag simol bi mu ngi ci biir jàng yi. Ni imam di génne noonu rek simol bi topp ko tafu ko. Imam dem ba këram làmb gisul dara ñëwaat ci jàng yi. Nag gëm Yàlla ci xol lay nekk wala mu nekk seen poche ngeen delloo ma ko.
Bi sama papa imam la.
May ma tuuti. Niki
Waa ji Dafa dem ngénte.
ku soofe ngi wax.
Mais ngénte li bool bu ñu teg sa waaye di sukk ci bool bi lekk. Bool bu ñu teg mu sukk lekk. Bool bu ñu se toog teg mu sukk lekk. Benn mère remarqué ko di ko xool ni ko yow li ngay lekk bëri na du ànd ak nabi. Mu ne ko anam dafa yor bool ah. Mu jaar.
Mu ne ko nabi dafa yor bool.
Daa yor bool ah nan la jaar.
Paa bi këram da nga togg maafe ba fi mu toll nii.
Daa yaramam tàng na.
Yaram dafa tàng.
Waaw.
Booy yi kenn mënatul wax.
Waaw.
Paa bi ci digg bool bi xam nga dañoo maafe maafe ba biir ba yàqu.
Waaw.
Dafay toog di kii sax dagg dem.
Waaw.
Paa bi mer ni ku fi dagg ci der gi dañ lay ber. Dañ lay ber naa nga ñu xëy ci paa bi daa yett leen maafe.
Waaw.
Joxe ci dépense bi maafe gars yi toog rek caat bi commencé kaas. Paa bi jugal jugal ber ber ber. Topp ci moom di kaas paa bi nag da nga war a bàyyi la nga def ne quoi li muy yóotoon affaire rëcc na moom it dagg der gi traite.
Waaw.
Paa bi ne ber leen ko ber leen ko rek seen yaay mer. Xale yi moom nga ku ne nga ber ko nii ku ne nga ah li baaxul xanaa ma tegal la ñaambi mi naan nii rek dagg der gi traite. Paa bi ne jugal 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 ber sa bopp jugal jugal lii ma la wax ne paa bi ne tax ne ber leen ma ber leen ma.
Bi tey ma may la benn.
Waaw léegi voilà.
Dafa am sama benn booy boo xamante ne bi de màggal ren bi booy bi ñàkk paas ko jàpp.
démb rek nga
Ñàkk paas booy bi am problème mu paas yor lu 2000 francs. Booy bi dem croisement Cambérène xëy 7 heures xaw ma 6 heures du matin la xëy croisement Cambérène. Day jékki-jékki dégg Touba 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 ci bis bi rek booy bi day daw rek defandu ci ay bu yéegee rek nga ne Touba 5000 mu wàcc.
Te 2000 la.
Te 2000 la yor. Touba Touba ci Njaga Njaay mu daw daw defandu yéeg ba toog ñu ne 3500 mu wàcc. Touba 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 ci car rapide bi mu daw duggati. Ñu ne 3000 mu wàcc. Booy bi fa la nekk 6 heures du matin ba une heure mooy day dem seen kër bu añee ba pare ñëwaat. Booy bi daa yegg ci koñ bi rek dégg ay jooy. Lan la mooy bàyyi Mor gaa bàyyi Mor Fall de moo dee fii gaan moom lañ yóbbu Touba. Waa ji ne alhamdulilahi rabbi alamin.
Am na dem de.
Ci waroon dem Touba.
Saa dugg ci oto bi ñëpp oto dafa fees waaye bind nañ ñëpp wàccal.
Ay.
Mais booy bi gëm Yàlla ah gëm Yàlla bi mu àndal.
Waaw.
Booy bi yéeg ci kaw.
Waaw.
Gars yi jox ko néew bi booy bi xëcc. Di takk takk ba ñëpp toog mu ne ok normal na oto bi départ booy ben ci kaw. Dañuy dem ba egg si Kajoor xam nga Kajoor day xaw a tàng. Jëm Jëm fële Touba.
Waaw. Waaw.
Tàngoor bi xaw ko jàpp. Booy bi xam ne mën naa am clim.
Waaw.
Mu taf néew bi tëdd ci biir.
C'est
ci biir cercueil bi.
Waaw.
Ah maanaam nga xam ne foofu am na glace ci biir.
Am na glace booy bi am na clim.
Waaw.
Mu taf néew bi tëdd ci biir.
Waaw.
Jël glace bi wéer néew bi.
Waaw.
Oto bi day daw ba ngaabu pono bi ne teel ñu ne apprenti bi yëgal xool xool yëgal xool pono.
Waaw. Yëgal xool.
Pono.
Pneu secours bi.
Pono secours bi. Apprenti bi dafa yéeg ci escalier yéeg yéeg ba taxaw rek. Waaj nag ubbi ne ko boo dañoo yegg ah. Apprenti bi bul ma ko laaj. Mooy bul ma ko laaj apprenti la bul ma ko laaj. Ay waay grand apprenti.
Mooy
Gars yi seen yow tàng na de.
Jean mooy néew bi gars yi jëloon fi di ko yóbbu Touba. Oto bi def soog mbëkk garab rek néew di wi sama ndey deewati naa.
Ah. Yow kii cuku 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 daa am sama xarit boo xamante ni Tërëdi, tërëdi.
Lépp a jeex na. Yow xaar leen.
Tërëdi moo gën a def ci àdduna. Pare na, pare na, du waxaat. Sama xarit bi tërëdi moo gën a def ci àdduna. Léegi tërëdi da koo sonal ba léegi moom buy tëdd dootul tëdd ci ay lal, parce que lal amul barrage, ci canapé lay tëdd, nga xam ne buy daanu benn côté lay daanu. Mais fi muy jàppanteeg nelaw, fi mu naan xur fa la nii dépp ci suuf, daan ni bërët jóg taxaw, defarwaat ba muy moom tëddaat. Matul 2 minutes mu nelawaat xur newaat tépp ci suuf, daal di jóg taxaw toog taal lampe bi. Billaay maa am chance, bu ma jóguloon sama kaw laay daanu.
Mu ne bu jógu doon.
Si kawam lay daanu.
Bi tey mooy waa ji doon, bi tey mooy waa ji daa doxaan gel bi.
Mais ko moom ay.
Mais waa ji ngaaka la. Waa ji dafa doxaan gel, mais waa ji ngaaka la quoi, jàngul. Ñu dem restaurant quoi. Mu ne gel bi looy jëlee? Gel bi ne ko instant yi dama suur, mais jëlal ak yow, je t'en prie quoi, jëlal lekk quoi. Waaye topp ko noonu, lekk rek, lekk rek. Gel bi ne billaay je t'en prie. Mu ne ko waxal looy jëlee si yow, je t'en prie, je t'en prie bu ñaata? Gel ni suñu diggante dafay am.
Alquran dafa cité ne ñett ku koy def safara nga jëm.
Mu ñett yi nga xamee ni ñoo gën a gaaw a dugal nit safara.
Yi nit mën a def pour dem safara bari na. Mais Yàlla daa cité ñett ci benn aaya alquran. Te li tax mu cité ko moom Yàlla daa bàyyi ba ñooñu dugg ba pare mu laaj leen lu leen fi dugal.
Moom Yàlla.
Waaw. Dafa am ñu dugg safara, safara biñ tudd, biñ dugg bi leen Yàlla dugal, xam nga nu mu tudd?
Du jahannama.
Non, non.
Ok.
Jahannama mooy safara bi gën a tàng.
Man de boobu rek laay faral di dégg waaraatekat yi di ko waxal tax ngeen ñëw ñu safara bi gën a tàng, yéen ñuy wax ci télé yeeg rajo yi, inna lazi jahannama, mel ni ñun waa Sénégal daal ca jahannama la ñuy dem, te safara yi dañoo ute. Ay yéen bàyyi leen lii.
Safara yi ay Mais safara yi pap ay classe la.
jaamu Yàlla mettiwul. Waaw, mais pourquoi yéen ngeen di ñu buux jahannama bi, jahannama bi boobu rek laa xam.
Am na yeneen safara.
Xaalidiina am na.
Non, xotama am na.
Man dégguma benn kenn ci yéen ñii tudd yeneen bu dul jahannama bi rek.
Mais safara am na safara bu tudd xotama.
Est-ce que
Am na safara bu tudd laza.
Waaw. Bari ni ban moo ci gën a sedd?
Ah.
Pour daal ñu xool daal quand même xam nga.
Am na safara bu Am na safara bu tudd jaxiim.
bénéfice du doute. Bi oyof ban la? Bi nugg noonu rek, xam daa mel ni ndox wu nu tàngal rek, nga xam ni put ñeme na ko ak baaraam ak po.
Pap, safara yi daa may tur de.
Yàlla na ci Yàlla, Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla nañu baax ba dem àjjana.
Am na laza.
Yàlla nañu baax ba dem àjjana.
Am na xutama.
Xutama.
Am na jaxiim. Am na sa'iir.
Yéen jahannama rek ngeen ñu wax.
Am na saqar.
Saqar.
Ñi Yàlla doon poser question te ñu dugg safara, ñooñ safara bi leen Yàlla dugal moo tudd saqar.
Saqar, ok.
Sun boroom li am ci àddina dafa am yowmal xiyam. Sénégal dañ lay condamné, tëj la ci prison bi ba pare, doog laa wutal bis bi ngay taxaw jàkkaarloog avocat.
Dégg naa borom xam am na lu ñu koy waxee, xaw ma lan fii saqara.
Maa salakakum fii saqar.
Fii saqara, dégg naa ko, waaw.
Da nga wax bi.
Dégg na saqara jooju, dégg naa ko fii saqara.
Pap, fii ci Sénégal, soo defee loo warta def, dañ lay tëj ci prison bi, soog laa convoqué, jàkkaarloog yow ci tribunal bi pour àtte la.
Déféré ak yooyu.
Xool ndax dañ lay déféré Wala dañ lay bàyyi.
ou pas.
Léegi nag dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen a dugal safara ba pare, génnee leen nag, jàkkaarloog ñoom di leen poser question.
Ah, lakkuñu ba jeex ñoom it. Ah, Yàlla muy buur, macha Allah. Saqara la leen génnee, tegaat leen di leen laaj.
Di leen laaj ñoom ñett.
Lu mu leen laaj?
Ñoom ñett.
Ñoom ñett, lu mu leen laaj?
Da leen a poser question ni leen maa salakakum fii saqar.
Waaw, lu ngeen di def saqara?
Waaw.
Ok.
Yéen lu ngeen doon def ba dugg safaraw saqar wi?
Ci Yàlla.
Kenn ki yëkkati loxoom. Ni élèves yi def ci classe bi, monsieur, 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 monsieur. Mu ne ko lu la yóbbu safara? Mu ne ko man de xaalu lam naku minal musallin.
Paraay.
Man Yàlla dama daawul julli. Parce que carte d'identité bii tax, extrait de naissance bii tax nga am carte d'identité ci l'islam, mooy ngay julli. TFM buñ nee ñi fiy liggéeyee, gardien bi taxaw ci bunt bi, ku ñëw wane ni fi ngay liggéeyee, da ngay am badge.
Mais tay badge yi doxut ki marché tul de miña.